Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ajaratu Daba Boy audio na ma barki démb di ma wax ne ma dama bëgg a dem ci Bercy. Ki wax li ni mel moom moo di Pape Cheikh Diallo, animateur bu télévision Futurs Médias bi la. Wax na ci Ajaratu Daba Boy, nee na barki démb bi may wax loolu le, damaa déglu audio bi di ko reetaan bay bëgg dee. Ma nga naan ma ci biir audio bi na la leer nañ ñi ne nag fi nga xam ne moo di ca Bercy kenn du fi dem dima fi bàyyi, dama bëgg a ànd ak yéen dem ci Bercy ba di ree wax wax joxoromu. Pape Cheikh Diallo nee na bis boobu le reetaan naa ko bay sonn. Kon noonu lu mu ngi firndeel ni moom Ajaratu Daba Boy bi muy wax loolu yëgul woon ci yaramam ne am na feebar, yëgul woon ci yaramam itamit nag bis dana ñëw feebar bi mën koo yóbbu. Ku ko waxoon ni ko bis dina la fekk ñu yepp la ci suuf waaye du la fekk ci kaw suuf, loolee ku ko waxoon dana ko weddi. Moom mi di Pape Cheikh Diallo nee na loolee moo war a firndeel ni nag nit ñëpp danañ dem, kenn ku ci nekk ak sa bés. Man mi damay dem, keneen dafay dem, na kenn ku ci nekk waajal aw bésam. Moom Pape Cheikh Diallo nee na Ajaratu Daba Boy sama xarit la woon, sama waay la woon, sama lépp la, kon nag bokk naa ci ñi ñàkk Ajaratu Daba Boy. Jamono ji la ay vidéo am la ñuy gën a gis ci YouTube bi, fenn fu ci nekk ñu koy partagé waat vidéo yi mu defoon yu yàgg ya, émission yi mujjee def, nit ñaa ngi fay delluwaat di ko xoolaat ak di ko seetaanaat. Vidéo yooyu jamono ji moo ëpp fii ci YouTube bi, moo waral Ajaratu Daba Boy demam gi ñu baree baree bari la bett, waaye itamit nag ñu baree bari la touché ba ci ay waa këram voyante yi nga xam ne gis nañu leen, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy def ay révélation, di def ci ay seede ci Ajaratu Daba Boy. Kenn ku ci nekk ak lu rafet li nga xam ci moom, génne nga ko ba mu set wecci, wax ko, fësal ko ba askan bi yëpp mën koo dégg, xam ne ki dem nit ku baax la, nit ku gën la. Ma dem ci Halima Gadji mi nga xam ne doon nañ wax ni dafa tàqalikoo ak sagoom ginnaaw bi nga xamee ne vidéo am yooyu mu fi mujjee def ci live am bi nga xam ne ñëpp jàppoon nañu xelam nekkul ak moom, mujj na génnaat daal di fësal ay mbiram, daal di leeral nañu ne léegi nee na cocc coccaaral la ko daloon ak ñama amuloon problème lépp la daal di leeral ci ay vidéo am, daal di bind ci ay xëtam, leeral nañ ay jafe-jafeem ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal, ñi nga xam ne ñoo di maison de production bi nga xam ne fii ci Sénégal la nekk, liggéey loo ko ba muy bëgg a dee te fayuñu ko. Nee na moom ñooñee la amal problème, amul problème ak ñeneen. Moom Halima Gadji beneen génnam bi nga xam ne gisoon nañu ko, mu nga ca ànd ak yaayam di ko teral ak di ko bégal, ba noppi itam bind ci li nga xam ne moo di ay vidéo am, di soññ ci képp koo xam ne yaa ngi dund ak sa yaay nga bégal ko te teral ko, ndax bis bu la Yàlla dénkee teraanga na nga ko defal sa yaay, bu la ko Yàlla dénkul itam na nga muñ te xam ne suñu borom lépp lu mu dig doomi aadama dana ko def. Waaye yow mi nga xam ne bëgg ngaa teral sa yaay te amuloo teraanga joo ko mën a jox itam, am na baat boo xam ne boo ko dëkkalee ci ay noppam mën naa weccee teraanga ji nga ko bëggoon a jox te amuloo ko, moo di maman je t'aime. Bi la yoon nag seen nañu Halima Gadji mu génn wane aw taaram, génn wane make-up am, def ba mu baax, def ba mu rafet, partagé photo yooyu nga xam ne moom la defaro ba mu jekk, wan gi nit ñi ne leen moom Halima Gadji jamono jile mu ngi dund ak dundam, mu ngi xàppi, dara yëngalu ko, dara sonalu ko, mu ngi bégee ak di wane boppam. Ki wane boppam ci fi nga xam ne moo di ci réseau social bi moo di Yaa Awa Rasul. Yaa Awa Rasul mu ñu seen muy fësal li nga xam ne moo di ab ndënam, maanaam paccal gu saf-sàpp la jot a def. Moom Yaa Awa Rasul photom yooyu la ñu bari ñu ngi jàpp ne dafay provoquer ay followers am, saa su nekk mu def loo xam ne kenn ku ci nekk da ngay daw seetaane ay image am. Yaa Awa Rasul mi ñu fii tuumaal naan dafay génn ak Sidi Diop mi nga xam ne ab waykat la jamono jile, moom Yaa Awa moo def buzz ci réseau social bi tama ëpp koy buum jamono jile. Photo yooyu nga xam ne moom la publier, dënn baa nga ne fàng ci biti, ku ko xool da nga koy seen. Ñu bari di def ay commentaire ci moom naan Yaa Awa mi est-ce que ça va, est-ce que amul lu mu bëgg, est-ce que nekkul di provoquer ay nit. Loolee lépp gaay ñu ngi ko koy waxal. Ak lu ci mën a xew, moom affiché wu na te waxul benn yoon aw coow boo xam ne moom la ci bëgg, maanaam dafay xàppe di dund ak dundam. Ki dal ci kaw Macky Sall, dal ci kaw Ousmane Sonko, moom moo di Aïssatou Diop Fall, journaliste télévision Futurs Médias bi la, ci suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo fare ca Sénégal set foofee la toog, dal di dal ci kaw Macky Sall. Nee na Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo yàq Sénégal. Li waral ñu yàq Sénégal, Macky Sall ci boppam moo daaneel lépp luy institution fii ci Sénégal. Bi fi Macky Sall nekkee léegi ci la ñu baree bari bëgg nekk ay président, maanaam Samba Sugum Gay gu jug bëgg doon président, Samba Sugum Gay gu jug bëgg nekk ministre, bëgg nekk député wala bëgg nekk maire. Loolee Macky Sall moo ko fi indi, moo tax kenn ku ci nekk li moom moo tax institution amatul fulla, amatul fayda fii ci Sénégal. Kon nag Macky Sall ci boppam war naa xoolaat boppam. Ousmane Sonko moom moo fi yàq jikko yi, Ousmane Sonko moo fi indi loo xam ne lépp luy violence la, mortal combat, wax joo xam ne dafay dëgër di fayanteeka def yëpp, di mel ne ay pangañang yoo xam ne xeex dong moo leen tax a wàcc ci kaw suuf. Aïssatou Diop Fall nee na ñaar ñi ku ko xool seen yi, xool seeni jaar-jaar, xool ni ñuy doxale, xam ne Sénégal bis bu yàqoo ñoom ñoo ko yàq, ci seen loxo la jaar ba Sénégal yàqu yaxeet. Ki divorcé ak El Hadji Diouf bu yàggul moom moo di Valérie Bishop, gis nañ ko ci benn vidéo boo xam ne ma nga cay feete anniversaire am, tiim ab gatoom ki nga xam ne moo di Aïda Coulibaly ak i am di jàmmam, tiim ko di ko wayal ak di ko tàccul, muy fecc ak Di ëf gâteau, koy souhaiter joyeux anniversaire ak di ko ñaanal gudd fan ak bu wér. Moom mi di Valérie Bishop, ginnaaw ba mu fi divorcé ak ki nga xam ne moom moo di El Hadji Ousseynou Diouf, léegi nag ma nga ak Aïda Coulibaly. Ci vidéo bañ leen gi, ñoom ñaar ña nga cay fecc ak di ndagar wala ak di bégg di wane seen bopp. Ma dem ci fi nga xam ne moom moo di ci Kaliphone Sall mi nga xam ne moo fi daan saaga président Macky Sall, te terewul président ba mu ko gisee ci Paris daf koo dalal ba noppi itam daal di koy teeru ba ànd ak moom benn vidéo live boo xam ne Sénégal gi yëpp ñu ngi àndandoo di ko ñaawlu, naana ana lan moo waral président Macky Sall di dem di ànd ak koo xam ne daf ko fi daan saaga bu njëkk ba noppi itam moom président moo fiy toog saa su nekk di tere nit ñi saaga ci réseau social bi. Fu mu tuddee wax ko daan ne réseau social bi dootuma nangooti kenn koo xam ne dangay toog ci sa ginnaaw clavier di kàcc kàcc, di wax li nit lu la neex, di saaga nit ak lu la neex nga wax ko ci doomi aadama bi. Loolee dama ko fi dindi ba mu set si wecc. Réew mi dañ ko war a defar ci ay jikko. Moom président Macky Sall la ñu seen Kaliphone Sall. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Mohamed Ndiaye jëf na ci jëf joo xam ne moom moo jur aw polémique fii ci Sénégal jamono ji la, ci émission bi nga xam ne moom moo di ca xalaas passe partout bi mu bëggee wax ci sujet boobu la bëgg ca lancé coup de gueule. Mamadou Mohamed Ndiaye dafa këf kàddu ga ca moom, daal di jàll ci fait divers ya, maanaam bëggul ki nga xam ne moom moo di passe partout wax ci wax jooju la. Passe partout bi mu gisee ne Mamadou Mohamed Ndiaye bëggul mu daal di développé ci boobu lépp sujet, daf ko bàyyi mu daal di wéyal jëf joojee mu jëf jamono ji le. Gars yi ñu ngi koy jàppee ab polémique jamono ji, ba tax nañu bari jàpp ne Mamadou Mohamed Ndiaye mbaadu dafa seq dara ak ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi. Ak lu ci mën a xewit, suñu yoon nekku ci. Fa suñu yoon nekk mooy ci Yewwi Askan bi. Seen conférence de presse bi ñu amal tey, daal nañuy artu état bu Sénégal, artu nañu président Macky Sall, artu itam ñi nga xam ne ñoo di juróom-ñaari sages ya fare ci Conseil constitutionnel. Xamal nañu gouverneur bu Ndakaaru itam ak ñi nga xam ne ñoo di takku nderu Sénégal, xamal leen ni leen suñu manifestation gi ñu dëgmal ci aljuma 17 fan, kenn mënuñu koo teree def, muy taw, muy naaj, muy neex ak muy naqari, lépp lum ci mën a doon, bu ngeen ñu ko teree danañ ko def, bu ngeen ñu ko autorisé itam danañ ko def. Déposé nañu suñu demande d'autorisation, te itamit nag suñu liste bi nga xam ne moom la ñuy bañal mu bokk ci élection yi dafay bokk par la force, doole mbaam mbaalu ko may élection du am fii ci Sénégal. Danañ yëngu-yëngal, danañ xam ne Sénégal kenn du fi nekk di jalgati loi. Président Macky Sall nag dégg nañu ay kàddoom, dégg nañu lam ñu tontu, waaye na ko leer naa ñu ne bis bu fi jéemee lenn loo xam ne ak jaay doole la ak jalgati loi fii ci Sénégal, dana xam ne bési góor koy bay. Su boobaa danañ jàkkaarloo ak moom, wan ko ne ko Sénégal nag ñàkk ñu fulla, ñàkk ñu fayda, te kenn duñu kàngetloo ak di jéem a waaye dul suñu institution yi, yàq suñuy loi ba noppi itam jëfandikoo ko ci sa côté, maanaam ràcc jëmale ci sa kanam. Su boobaa dafay daal di dëll. Na la leer nañu ne nag Sénégal léegi jug nañu taxaw, takk nañu taxawal, te suñu manifestation bi ñu dëgmal danañ defaat lu raw la ñu defoon bi la yoon. Nag yemuñu Ndakaaru Njaay kottu, fa nga xam ne moom moo di ca Ziguinchor itam danañ fa amal manifestation bu rëy ni ñu koy defee fii ci Ndakaaru Njaay. Ak lu réew mi yëngu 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 ak lu mën a xew itam, ma dénk leen samay ñaari baat: farlu ak foogu. Li ci des suñu borom mooy ki ko yore. Yal nañu Yàlla sàmm te aar ñu. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.